Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen sama gars yi, namm naa leen de. Waa recette vite fait yi moom foog muy wàcc. Waaw, vite fait bien fait yi nga xamante ni li koy defar bëriwul. Waaw kay, dañuy defar tey ay œufs brouillés jambon fromage. Waaw, mën na ndékki, mën na añ su fekkee amuloo temps bu bëri, mën na reer tamit. Waaw, tuuti tuuti beurre salé laa def, moo tax du ma xorom. Sànni ci tuuti huile d'olive. Waaw, bu ko defee ma daal di bati ñaari nen. Bu fekkee antan nga ñett tamit mën nga def ñetti nen de. Waaw koñ batil sotti. Waaw, batil sotti ci biir na la fekk nga yore sa tuuti jambon ak fromage. Waaw, daggat def ci vite fait. Comme œuf brouillé la ñu wax nag, dañuy yëngal. Waaw, su dee omelette da nga koy bàyyi mu figé, waaye comme œuf brouillé la dañuy mélanger. Waaw, yëngal ko. Waaw koy tas tasee ko daal. Wutal sa jambon, sa fromage, sa tomate cerise comme ni ma ko defee. Waaw, daal di sànni ci biir. Mburu mu croustillant bi na taxaw, wala nga jël sa pain de mie toasté ko. Waaw koy, mu ñëw recevoir sunu œuf brouillé yi nga xamante ni comme ñamu dimanche la daal, ndekki dimanche. Waaw, mën na brunch, mën na petit déjeuner comme ni ma ko waxee, mën na déjeuner. Ok, jëlal sa lay day mër daggat ko ci noonu. Soo amee mozzarella dina baax, wala gruyère, wala entremets boo am. Waaw koy, jaxaseel jaxaseel, mélangeel. Waaw kay, daal di jël sa quelques tomates cerises daggat def ci mu xaw a buuje. Soo amul tomate cerise yàqu ci dara. Waaw kay, gis nga fromage bi commencé na filer, commencé étiré wu. Léegi mën nga fay gaz bi. Man maa ko bàyyi nii, mais su fekkee bëgg nga texture bu gën a baveuse, mën nga ko génnee avant muy jàpp nii. Waaw kay, gis nga na muy gosee. Léegi sànni ci tomate cerise yi, xar mburu mi daal di ko ciy wàccee. Waaw kay, na la fekk nga defar sa café gu tàng wala sa kénkeliba. Waaw, defal sa dute boo xamante ni ma ngay saxaar, baa nga tàngal sa meew. Waaw, wala nga defar sa thé. Waaw kay, daal di ko ciy dóor. Des fois ma jël laal tuuti mayonnaise ci mburu mi pour mu am goût, mais comme tey dama def beurre, def huile d'olive, moo tax noonu laa koy defee ci mburu ba. Waaw kay, ndekki dafa xew, ndekki dafa ñëwaat. Waaw kay, première ndekki du ay fo mi ngoog. Nga daal di jël nag sa poobar. Waaw, mel na ku nekk ci tànganaa ba poobaral. Bu la neexee mën nga dolli sa paprika, bu la neexee mën nga dolli sa ketchup. Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, wala nga dolli sa sauce mayonnaise. Pare na de, pare na sama gars yi. Vite fait bien fait lay doon, recette rapide ci Alphie Cuisine. Ma jaajëfal leen sama gars yi ci commentaire yi, ci jàppandal bi ak ci abonnement yi comme ni ngeen koy defee saa su nekk. Waaw koy, nawoon fa woon rek, chaque jour ñu wàccee fi ay idée de recette rapide yoo xamante ni amul chichi, amul chacha, amul présentation, amul dara. Waaw kay, léegi nag yàq moo ci des. Waaw, nañu yàq jàll ci dégustation bi et puis on se donne rendez-vous demain incha allah pour benn recette. Tey œuf brouillé jambon fromage moo fi wàcc comme ni ma ko waxee. Bu subaa rek ñu xool beneen boo xamante ni mën na fi wàcc ci toujours idée recette rapide yi ñu koy waxee fii ci Alphie Cuisine. Jaajëfal naa leen sama gars yi, bu leen fàtte abonné wu, partager vidéo yi, liker et puis joxante rendez-vous demain incha allah pour beneen recette. Aywa, jaajëfal naa leen.